Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi alladi manna alayna bi wujudi sayyidil awwalina wal axirin, allazi qaala taala fi xaqihi: wa man yakfur bihi min al ahsaabi fa naaru maw'iduhu, fala takku fi miryati minhu, innahu alxaqu min rabbika, walakin aksara nnaasi la yuminuun. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam: man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri falyaqul xayran aw liyasmut. Man kaana muminan billahi wa muminan bi yawmil axiri, aw yuminu muminan wa yastamiru imaanuhu, aw man kaana musliman muminan falyaqul xayran aw liyasmut. Wa aydan sallallahu alayhi wa sallam: man amila bima alima awrasahu llahu al ilma ma lam ya'lam. Xadaraatu saada wa sayidaat alxudur li hazihi almunasaba alkarima, nuxayi alkulla bi ismihi wa laqabihi. Assawt yab'asu min talfasat MMD Media. Assalaamu aleykum jamian ayuha almusaidin alkiram. Mbokki baaxoo topp MMD Media, seen waxtaan yi ñu leen fi defal, seen xalqa yi muy yonente yi ak seeni jaar-jaar. Ñu toll woon ci suñ maam Aadama alayhi salaam. Suñ maam Aadama nekk ku riis, parce que Aadama nee naa leen mooy gongeekoo. Aadama mooy gongeeku, gongeeku waay ñëpp ci suñ maam Aadama lañ jóge. Ñu taxawoon ci xam-xam ba egsi fi Yàlla di waxe naan: usjudoo li Aadama. Yàlla di wax suratu Baqara: usjudu li Aadama wa is qulna lil malaika, wa is qulna lil malaika usjudu li Aadama fa sajadu ila Iblisa aba wastakbara wa kaana min al kafirina. Ci njàngu Wars lii may wax mu ngi sootu Mbër Njaay, ñi xam Mbër Njaay. Yàlla wax naak malaaka yi ci xam-xam, xam naa lu ngeen xamul, xamal Aadama luñ xamul, muy xam-xam. Aadama xam-xam la jiitee malaaka yi. Comme laaj nañ malaaka yi xamuñ, ñu laaj Aadama mu xam nag. Yàlla ni malaaka yi su jootal leen Aadama, su juddoo li Aadama, su juddoo li Aadama, su jootal leen Aadama. Mu ni fa sajadu illa Iblisa aba wastakbara wa kaana min al kafirin. Sëtut cey Iblis. Malaaka yi nag teguñu ci baat. Nit bu amee xam-xam wax la xam-xam, Yàlla li muy jàngale foofu, bul rëy, nangul xam-xam buñ la ko waxee rek nangul, ndax kenn amul xam-xam ku dul suñu Borom tabaraka wa taala. Yàlla rek moo xam, ku xam moom moo la xamal. Kon boo màggalee boroom xam-xam, suñu Borom rek nga màggal. Moo tax boo demee ci téere bu ñuy wax Kashiful Albas, da nga fay fekk mu naan xadis: bajjiloo masaiqahum fa inna tabjilahum min taazimi jalalillahi. Beneen riwaaye mu ni fa inna tabjilahum min taazimi wala min taazimi xurmatillaahi, min taazimi xurmatillaahi. Waaw, Kashiful Albas, Kashiful Albas, danga fay fekk ñaar xadis yooyu ñëw na fa: bajjiloo masaiqahum fa inna tabjilahum min taazimi jalalillahi. Màggal lu Yàlla màggal. Iblis nag bañ na. Lan la bañe? Nee na: ana xayrun minhu, xalaqtanii min naarin wa xalaqtuhu min tiinin. Loolu rek moo waral bañ gi. Iblis bañ na, ni ko: yow Yàlla, lu tax nga may sujootloo ci kii nga xamante ni yow yaa ngi ko bind, yaa ngi ko bind ci ban, ci lëndëm, ci lëndëm lëndëm, man yaa ngi may bind ci leer. Ndax naar min nuur, safara mu ngi jóge ci leer. Te Iblis tàkk-tàkkul safara bu amul saxaar la suñ Borom dagg bind ko ci moom leen dagg tàkk-tàkk bu amul saxaar la dagg bind ci Iblis. Iblis nag mu ni: yow Yàlla, yaa ngi bind suñu maam Aadama ci lëndëm, man nga bind ma ci leer, ba pare nga naan ma naa ko sujjootal, maa bañ, duma ko sujjootal, bañ naa. Kon anaaniyatu la Yàlla di dàq, maa ko gën. Iblis lan la wax? Mu ni maa gën Aadama.
Ana xayrun, waaw, ana xayrun, ana xayrun, man maa ko gën. Lu tax nga ni yaa ko gën? Ah, lu tax ma ni maa ko gën? Xalaxta nii, xalaxta nii min naar, bind nga ma ci safara. Waaye nag wa xalaxtuhu min tiin, moom nga bind ko ci ban, ban bu lëndëm. Kon maa ko gën. Iblis mu ngi commencé indi ay problème, mu ngi commencé indi ay problème yu dul jeex, parce que mu ngi commencé wuuteeg boroomam. Moo tax benn mooy Yàlla bi Iblis def, dañ ciy jàng ñetti mooy Yàlla moo ci nekk, te Alquran indi na ko. Moom ki nga xamante ni mooy Iblis. Ah, lan moo tax? Ndax Iblis nee na moo ko gën, waaye Iblis dafa xamut. Ndax ci kaw suuf, haasal ardu xayrun min naar, haasal ardu xayrun min an naar, suuf moo gën safara. Walaw qabil naa anna naar xayrun min al ard, fa laahu qaadirun ala an yuxrija min al mafduli xayran wa min al faadili ma huwa duna zalika. Hada fasad. Suuf, Iblis, maanaam suuf, dama ne suuf, haasal ardu xayrun, haasal ardu xayrun min an naar, suuf moo gën safara. Ma ni walaw qabil naa sax anna naara xayrun, donte dañoo xam ni safara moo gën sax minal ardi ci suuf, wallahu Yàlla qaadirun, Yàlla aji attan la, ala annal naka moom yuxriju mën na génne minal fuduli ci lu gën, minal fuduli xayrun wa minal faadili ma huwa duna zalika, mën na jël lu doyadi mu génne ci lu gën, jël lu gën génne ci lu doyadi. Yàlla tëliwul loolu. Fallahu qaadirun ala an yuxrija min al fuduli xayran aw min al faadili ma huwa duna zalika. Yàlla mën na loolu, ndax yuxrijul xayyi min al mayiti wa yuxrijul mayiti min al xayy. Waaw, yuliju layla fi nahaari wa yuliju nahaara fi layli. Yàllaay jël lëndëm, jël guddi génne ko ci bëccëg, jël bëccëg génne ko ci guddi. Yàlla mooy jël luy dund génne ci lu dee, jël lu dee génne ci lu dund. Jël jullit, naus billah, def ko yéefar, waaye jël yéefar def ko jullit. Jullit bu nekk yéefar, nekk jullit ba yàgg nga nekk yéefar, xam nga ni loolu moo gën a bon. Yéefar di nga ko gis ba yàgg mu nekk jullit, loolu moom mooy li gën, ndax jullit mooy li gën. Iblis dafa juum, ndax kenn mësul gis kër gu nekk biir safara. Kaabatullahi ci kaw suuf la nekk. Waaw, jàkka yi ci kaw suuf lañ ne, jumaa yi ci kaw suuf lañ ne, nit ñi ci kaw suuf si lañ dëkk, ci suuf si la ñuy bay, ci la ñuy dund. Kon Iblis dafa juum, suuf moo gën safara. Safara nag yàq la gën a man yàq. Safara loo ko dénk boo ñëwee mu yàqal la ko, suuf loo ko dénk mu fulal la ko. Kamasali xabbatin, benn pepp ngay ji mu indil la pepp yu bari. Kon suuf moo gën. Iblis dafa xamul, loolu mooy njuumte Iblis. Iblis bañ. Suuf loo ko dénk mu téyel la ko, fulal la ko. Safara loo ko dénk mu yàq la ko. Kiy togg sax da ngay gis bu taalee gaz bi, ñiy toggee gaz day wut nuñ koy waxee noppale gaz teg ci, wut cin teg ci, fob ndox teg ci. Maanaam diggante li muy togg ak safara bi ñaata la fiy doxale pour bañ safara bi yàq ko. Boole ko nag ak supervisé bu am solo, toog bàyyi ko xel. Sinon léegi safara yàq li muy togg, mu xooñ wala mu xëm wala naka sutul noonu. Kooku mooy safara. Danga koy dénk boole ko garder ko te terewul sooy def li torfatal, def lu toll ni tarfatal ayni rek, min tarfati aynin mu yàq ko. Kooku mooy Iblis. Safara ba tey yàq googu ba tey mu ngi ci moom. Yàq rek la Iblis man, ak a mën a yàq, yàq rek. Moo tax mu ni wa masiyatu Iblis, mooy Yàlla gi, mooy gi nga xam ni moom la Iblis mooy Yàlla, ñetti mooy da cee nekk. Moo tax Yàlla wax na ko ci bañ a sujjootal Aadama gi, bañ a sujjootal Aadama. Sujjoot ci cosaan benn sujjoot la woon. Yàlla bi mu dugalee malaaka yi sujjootal Aadama, benn sujjoot la woon. Mais bi ñu sujjootee siggi ci sujjoot ba, dañoo gis Iblis bañ a sujjoot, ñu rocc deuxième fois pour sujjoot, sujjootu ñaareel pour sant Yàlla Li nga xamante ni ñoom bokkuñu ci ki nga xamante ni mooy Iblis mi mooy ndigalu suñu borom. Moo tax mu ni wa maasiyata mooy gi Iblis, wa maasiyata Iblis mooy gi Iblis mooy bil imtinaai ci terewu mina sujuudi li aadama, ci sujootal aadama, muy te da mënat salaasa maasin, dafa toggoog ñetti mooy, ñetti mooy Yàlla moo ci nekk. Mu ni fa lihaada, moo tax loolu, fa lihaada zakaraha alquran, fa lihaada zakaraha alquranu, loolu moo tax alquran tudd na ko ci ñetti barab yoo xam ni yu wuute la, fi kayfiyatin muxtalifatin, fi kayfiyatin muxtalifatin, fi kayfiyatin muxtalifatin, ci ay barab yu wuute. Am na fu mu ko wax ni ko maa manaaka an tasjuda lima xalaxtu bi yadayya, yow Iblis, lu tere sujjootaloo li nga xam ni man Yàlla maa ko bind ak sama loxo? Parce que Yàlla am na loxo, waaye loolu la wax, bi yadayya. Lan moo la tere? Maa manaaka an tasjuda lima xalaqtu bi yadayya. Moo yow Iblis, lu la tere nga sujjootal li nga xam ne man Yàlla maa ko bind ak sama loxo? Benn mooy Yàlla baa ngoog. Yàlla ni ko ay maa manaaka min an tuazima ma azamahu llahu. Moo Iblis, lu la teree nga sujjootal aadama mi nga xam ne maa ko bind ak sama loxo? Yàlla ni ko lu teree nga màggal lu ma màggal, màggal lu ma màggal? Iblis bañ na sujjootal aadama ngir bañ a màggal lu Yàlla màggal. Yàlla moo màggal aadama. Kon Iblis mooy na Yàlla foofu. Maa manaaka an tasjuda lima xalaqtu bi yaday, lu la teree nga sujjootal aadama, lu teree nga màggal lu Yàlla màggal, muy suñu maam aadama? Maa manaaka min an tuazima ma azamahu llah, lu la teree màggal lu Yàlla màggal? Màggal lu Yàlla màggal lu jara màggal la. Moo tax yonte Yàlla Muhammad ku jara fonk la, Yàlla moo ko màggal. Benn mooy bàngoog. Mu ne ko feneen, mu ne ko wa qaala maa manaaka an takuna ma saajidiina, maa manaaka an takuna ma saajidiina. Yow Iblis, moo lu la teree ànd ak malaaka yi sujjóot? Lu teree nga ànd ak ñi doon sujjóot, malaaka yi? Wa is qulna lil malaikati usjudu, usjudu, usjudu li aadama, sujjóotal leen aadama. Fa sajadoo ila iblisa, ñoom ñu sujjóot. Kon mbooloo ngoog. Moo tax suñ borom di wax ak moom nag ni ko maa manaaka, lu la tere, an takuna ma saajidiina, ba nekkoo di ànd ak ñiy sujjóot, yow Iblis? Moo tax ñu ni xaraja minal jamaati, xaraja minal jamaati. Iblis génn na mbooloo. Génn mbooloo bàkkaar bu rëy la. Mbooloo mi ànd di def loo xam ne Yàlla ñoo ko santaane, yow nga génn bañ ko def, beru, yemoo ca ba pare di leen ŋàññ. Loolu moo fi am. Gis nga génn gi, ñàkk ànd gi mu ñàkk ànd ak malaaka yi sujjóot, Yàlla tudd na ko ni ko an takuna ma saajidiina. Moo Iblis, loola teree ànd ak malaaka yi, mbooloom malaaka yi? Kon moo tax mu ni Iblis kat loolu lan moo ko yónnee? Xaraja minal jamaati, génn gi mu génn mbooloo, loolu maasiya la aydan, may aydan la ba aydan ba tey ci mooy Yàlla ci la bokk, ndax ñàkk gi mu ñàkk ànd ak génn ànd mbooloo. Mu ni fal xuruju minal jamaati aydan maasiyatun, fal xuruju minal jamaati aydan maasiyatun. Génn mbooloo ba tey mooy Yàlla la. Moo tax yonente bi sax dafa wax mu ni sama xeet duñ daje ci réer. Moo tax bu ñuy wax naan ijmaa jumhurul ulama tënku nañ ci nangam ak i nangam, dëgg-dëgg yow même boo ko jëfee, su fekkente ni dañoo juum sax, Yàlla def la koy jéggal. Moo tax génn mbooloo musiba la. Iblis génn na mbooloo, Yàlla ni ko nag fal xuruju min al jamaati aydan masiyatun, wala mufassir yi moo wax loolu. Yàlla moom li mu ko wax, qaala maa manaaka an takuna ma sajidina, lu tax àndoog mbooloo mi sujjóot? Muy ñaari may. Mu ni xarajal jamaa. Mu ni beneen bi nag, mu ni wa maratan uxra, wax na ko feneen, maa manaaka an tasjuda id amartuka, an la tasjuda id amartuka. Maa manaaka, qaala maa manaaka ala tasjuda id amartuka, qaala maa manaaka Alla tasjuda id amartuka. Qaala ma manaka an la tasjuda id amartuka, alla tasjuda id amartuka. Mu wax Iblis: lan moo tax ba ma la digalee man Yàlla ni la sujjootal nga bañ? Kon mooy na ndigalul Yàlla. Xaalafa amrallaahi. Xaalafa amrallaahi, wuute na ak ndigalu suñu Borom. Xaalafa amrallaahi, Iblis wuute na ak ndigalu suñu Borom. Yàlla ni ko nag: alla tasjuda id amartuka, lan moo tax sujjootuloo ba ma la digalee? Ku toll ni suñu Boroom digal la nga bañ koo jëfe. Mu ni xaalafa amrullahi, mu ni wa xaraja min al jamaati, kon génn na mbooloo, an takkuuna ma saajidiina, muy benn. Mu ni ko xaraja min al jamaati, mu ni wastaxafa bi shay'in, wuute na ak suñu Boroom ba mu ko digalee, ba mu ko waxee ni ko allah tasjuda is amartuka. Beneen bi mu ne mooy ban? Bañ na màggal lu yàgg Yàlla màggal. Mu ne azamahu llahu tabaraka wa taala, muy li ko Yàlla wax ni ko: maa manaaka an tasjuda lima xalaqtu bi yadayya. Muy ñetti mooy, benn mooy gi ñetti mooy Yàlla moo ci génn, ñetti mooy Yàlla. Moo tax mu ni fa lu'ina, Yàlla rëbb ko, wa turida, Yàlla dàq ko, wa halaka, Yàlla alak ko. Nauzu billah. Fa lu'ina Iblis wa turida Iblis wa halaka Iblis. Sëtëtë, Yàlla rëbb na Iblis, yemul ci rëbb ko, Yàlla dàq na ko, génne na ko aljana, yemu ci, Yàlla alak na Iblis. Ndax Iblis jaamu na suñu Boroom at yu bëree bëree bëri, at yu bëri bëri nekk na ko biir àjjana di daagu di def lu ko neex. Waaye nag ñàkk sujjóotal Aadama tax na suñu Boroom dàq ko àjjana nag. Wa turida mooy mu dàq ko, mu dàq ko. Gis nga, mooy ndigalul sa kilifa. Sa kilifa ku mu màggal nga koy suufeel, mu digal la nga bañ a def, mun la àndal ak mbooloo mi def nangam ngay rocceeku, mbooloo mi def nangam ngay def nangam. Yooyu yëpp ay xeetu mooy la. Iblis dëgër na bopp, Yàlla lay dàgg santeel. Yemu ca nag, mu ni ko: yow suñu Boroom, xamoon nga ci azal ba nga may bind ni dig ma sant pour ma sujjootal Aadama, te boo ma ko santee duma ko def. Lu tax nga ma koy sant? Muy xuloog suñu Boroom moom Iblis. Lu tax nga may sant naa sujjootal Aadama, te yow xamoon nga ci azal xablal abad ni su ma ñëwee ci abad boo ma nee sujjootal Aadama du ma ko def, ba pare nga ma koy sant? Kon Iblis Yàlla la bëgg a def moroom, Yàlla la bëgg a def moroom. Bi mu waxee wax a wax ay layam yu bona, wax wax ay waxam, adressé suñu Boroom ay parole yoo xamante ni nit ku am teggin du ko def, ndax pays Yàlla ba teggin rek lañ fay ëpplante, teggin lañ fay rawante, teggi rek lañ fay rawante. Moo tax yonte Yàlla Isa, ay Alquran wàcc na ci moom, réponse ba dafa yéem yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ba taxaw na guddi lëmm di ko naafila, ndax réponse bu am teggin bu yonte Yàlla Isa tontu woon yonte Yàlla, tontu woon suñu Borom tabaraka wa taala. Waaw, tontu woon. Boo leen mbugalee say jaam nga mbugal, boo leen baalee say jaam nga baal. Allahu akbar. Yow Yàlla, jaam ñii say jaam lañ. In tuazibhum fa innahum ibaduka, in tuazibhum fa innahum ibaduka. Suratu Njoogu, ñi xam saaru Njoogu. In tuazibhum fa innahum ibaduka wa in taxfir lahum fa innaka anta azizul hakim. Allahu akbar. Yow Yàlla, jaam ñaa ngi say jaam lañ, soo leen baalee say jaam lañ, soo leen bugalee say jaam lañ. Soo tëtët. Iblis nag moom defut noonu, dafa ñëw di weranteeg suñu Borom tabaraka wa taala. Léegi ku bëgg a xam Iblis naka la mujjee ak suñu maam Aadama, kon dang ñuy toppaat ëllëg ci waxtu wi ci MMD Média, ci seen waxtaanu yonente yi ak seeni jaar-jaar. Lu ci jub suñu Boroom la, lu ci dëng suñu ñàkk xam la, lu ci sawaab Yàlla nañ ko Yàlla séddale, lu ci njumte Yàlla nañ ko Yàlla baal te Yàlla nañ ko xamal ci barke Alquranul Karim, ci barke ki ko wasal, barke ki mu ko wasal, barke li tax mu wasal ko, barke diiney Lislaam. Wa yatamana tawfiqan, kullu aamin antum bi xayri. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.